Santal leen ma sama jëmmi bopp joojee. Ay dogal la. Moom laa def muy sama jëm. Nu ma Sëriñ Saliou wax ma, yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg, jàpp ci man. Loolee rek laa transféré. Waaw, waxuma kat ñëpp topp ko, ndax ma boo ko Sëriñ Saliou waxee taalibe bi yëpp topp ñu te wàññiwul leen dara nag. Yàlla moom mooy dogal, waaye ma yëgal leen rek ni mooy sama jëmm ji, Yàlla ko dogal. Ndokk ba ci amul kersa. Waaye man billaay maa ci amub sax. Man de bu ba Yàlla wax loo woon loolu, soxna ay di mel neneen nu nul nii mu mel, ma ne kon xaw fu ma jëm, kon maam gàcce, ay du maam gàcce bukk. Barke Serigne Touba. Fii de mu ngi foo xam ne mu ngi fu sori fii mu ne. Barke Serigne Bamba. Moo jigéen ji faaliwul ak kay te maa ka neex aaye man. Man jigéen ju mën a gedd sa kay won ma ginnaaw dugg ci gajj bii, billaay am nga mérite. Dogal Yàlla sax la. Ndax man wax dëgg Yàlla du ma matt, du ma wokkee, te Yàlla dogal na jàmm rek lay ànd ak soxna. Mën nu nga woon ginnaaw kayam bi dugg ci gajj bii. Cey fa mu fanaan tey ak fi ma fanaan ak sore. Te tey jii kat bisu fayam, bisu kayam la woon ak démb ak bërgàtti démb ak bërgàttaati démb. Waaw, waaye woon na ginnaaw lépp. Mu ngi fa, elle se trouve à des milliers de kilomètres de moi. Maa ngi koy sant bu baax te di leen ko seere.